Nag maa ngi Baye Dame Touré, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Boo ñu gisee fii diwaan bi ñu nekk nii, pour boo gisee pour Café Touba doo nga tax ñu def ko fi. Café Touba yaakaar naa lépp lu ma war a am, lépp lu ma war a am rek si laa mën a jëlee. Damaa ñëw fekk sama mag di si liggéey, Baye Sall Touré. Damaa ñëw fekk mu si yëngu, ma ñëw mu dugal ma si, ma ko si jàppale ba keroog saa borom may ñu li ñu am nii tey. Boobu ba léegi war naa man am 3 at. Boobu gamen laa yor ak soo daa wër nii nga ñàbb di jaay, waaye métti woon na lool, waaye nag dañuy sant Yàlla rek. Lu métti moom jugut góor moom, wax dëgg Yàlla dañuy sant rek. Mboolem looy liggéey moom, wax dëgg Yàlla, boo bëggee am si xéewal ak daraja, da ngay fexe mu service de set. Devant léeg-léeg dinaa dem ba si yoon sax ngir xasaay di may teg rek, da ngay gis nit léeg-léeg toog fenn di jooy, wala nit jékki-jékki yëkkati dara ñëw jox ma ko. Wax dëgg maa ngi sant sëñ bu baax. Liggéey bi dafa laaj xasaayit bi, ndax puus puus fii na mboolem booy yëngu si affaire sëñ bi da ngaa war a sës. Moo tax liggéey sëñ bi boo si yëngu da ngaa war a wane sa bopp, nga xam ne liggéey sëñ bi moom amul leen luñ koy nattable. Boo nekkee si liggéey chaque jour da ngaa war a toog di xalaat sa liggéey nooy def ba mu dox ba jëm kanam, lu koy jëmal kanam rek nga war a xalaat. Café doom yi dañoo bokkut, ñun dañuy jaay pëndax café, waaye café doom yi dañoo bokkut. Santos bi am na, beneen bi am na tamit, waaye ñun Santos bi lañu jël. Waaye nag doo ko rax, doo ko def dara, amul rax ak café gu ñaaw gi naan, da ngay wut doom bu set bi. Après nga dem suñ mbekk benn mbokk taalibe bi suñ fàll moo ñu koy saafal. Waaw, saafu moom dina jaar yoon. De segg nii tamit daa am noo koy seggee café, du jékki-jékki rek nga seggi café rek defar café. Café moom daa am lu muy laaj, dafa laaj xàq dëgg, ndax jëmi segg café si boppam dafa xaw a metti. Il faut que nga may ko ab temps ba li ngay ndox mi ngay tàngal mu baax ba baax, nga doog a def lu yem, ba xam ne café si boppam daa am loo xam ne da koy jël limite boo xam ne da koy jël, ba xam ne bu fa tollee baax na, waaye bu ko weesoo rek café ga du nuru café, day nekk ndoxum kese. Moo tax café dafa nekk loo xam ne nit da koy naan, waaw, loo xam ne day dugg si biir nag, da ngaa war a fexe mu service de set. Maa ngi wër daal, dinaa jaar fii ba Parisienne, centre commercial bi, dugg biir Dakar, jëm biir Rebeuss, côté boobu rek ñëpp ñu bëri xàmmee nañ dañ dinaa leen jaay café. Am na ñoo xam ne moom man la ñu xaar, feeg ñëw moom wax dëgg Yàlla duñ gaaw naan, wala bala ñoo naan dina xam ne leer na ma tey moom heure bi daana fekk na ñëw naa bu yàgg, xam ne tey narumaa ñëw, moo tax ñu jëndaat feneen. Des fois sax léeg-léeg mu xëy jékki-jékki xëy ma dara gàllankoor ma, su ma ñëwee ay xas lañ may def. Yaa ngi ñu xaarloo ba heure bi ndékkiwuñ defuñ dara nangam nangam. Daanaka suba gi man wax dëgg Yàlla dinaa si jaay ñetti paquet bala ñeenti paquet daal, des paquet bu ne mi ngi def 100 kaas daal. Wax dëgg Yàlla lépp lu ñu defar moom wax dëgg Yàlla moom dina jeex moom si bis bi si kàttanu Yàlla. Man xam na ne liggéey bi dama see gis sama njariñ, te gis naa si yaakaar naa su ma ko jàppee te bàyyi rek bu yàggee naa am lépp lu ma bëgg rek, loolu doo nga tax. Toogaay da wax dëgg Yàlla amul solo, ndax ku bëgg dara moom faaw nga def dara. Waaw, mboolem ku nekk koo xam ne da ngaa toog rek, daanaka ñàkkum xel rek mooy waral lu bari, wala say kilifa dañ laa bàyyi noonu rek.